Salaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu. Salaamaaleykum mbokki àdduna, waaye salaamaaleykum mbokki Sénégal, waaye rawatina mbokk yi nga xam ne yéen a dëkk ci capitalu Dakar, waaye rawatina banlieue bii di Pikine, fii ci ginnaaw raay sud, ñu gën ko xam ci quartier Enda. Tey ñu ñëwaat tey teew ak yéen fii ci cinquième édition Son et Lumière groupe Sopp Sëñ Babacar Sy. Comme niñ koy waxee, at bu nekk ñu organiser ko, waaye rawatina ten ren incha Allah nar see àndal seen mbokk, seen xarit Mouhamed Ciss, ànd seeg Boubacar Diallo, ñu nar leen présenté Son et Lumière 2019, Boubacar.
Incha Allah, Mamadou Mouhamed, ni nga ko waxee, dinañ fi xaar tàggkatu yonent yu bari, waaye dinañ fi xaar groupe tàggkatu yonent yu bari. Ñu ngi fiy xaar ñu ci mel ni waa groupe Sababu Rahma, waaye ñu ngi fiy xaar it ñi nga xamante ne ñooy sunu mbokku xaadir yi, ñu ngi fiy xaar sunu mbokku ñaseen yi, waaye ñu ngi fiy xaar it ki nga xamante ne mooy Moustapha Jembe, di fi teewal waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye waa groupe Sopp Nabi ñu ngi ñëw, ñu ngi ci yoon bi incha Allah. Sunu bàyyi, sunu sëriñ Oustaz Tafsir Mouhamad Hamdine Wat, moom it mu ngi ci yoon bi, bàyyeekoo na këram, ñu ngi déggante léegi. Waaye Masata Touba Kan mu ngi ñëw, moom it mu ngi ci yoon bi. Waaye waa troupe théâtrale boobu di waa Banlieusards, nga xamante ne nekk nañ champion Sénégal, représenté ginnaaw raay fu ne, ñoom it daanaka agsi nañ, ñenn ci ñoom ñu ngi fi. Mouhamad, ñii la ñuy xaar ci bés bi.
Macha Allah, Hadj Boubacar, ni nga waxee noonu la, incha Allah noonu lay demee fii si Son et Lumière 2022, cinquième édition, ànd seeg waa groupe Sopp Sëñ Babacar Sy ak fondation groupe Sopp Sëñ Babacar Sy. Incha Allah si kanam tuuti dara du leen si raw, si animation, si son ak si lumière, incha Allah dara du leen si raw. Su ko defee rek buuba ñu jox gars yi rendez-vous ba si kanam, incha Allah.
Waaw, nañ jox gaay rendez-vous, naan leen dara du leen ëpp ci bés bi. Kon bu ko defee, Mouhamad, bismillah, ñu tàmbali liggéey bi incha Allah. Jërëjëf.